Jële nañ ci Amash, mu jële ci Shaqiq, mu jële ci Abdillah, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ndax duma leen xamal baat yi Muusa waxoon bañ ñëwee ci géej ga mu ànd ak bani Israël tañ jaaxle. Ñu ne ko aha kay yow yonente bi Yàlla bi. Mu ne nee leen: allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa anta almustaan wa alayka attuklaan wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Mu ni wax leen lii mooy baat yi nga xam ni bi Muusa amee njàqare ñëw ba ci géej gi Firawna nekk ci ginnaawam, baat yi la waxoon. Abdullahi moomu nee na mosuma leen a bàyyi bi ma leen déggee ci yonente beeg léegi, mosuma bàyyi baat yooyu. Nee na bani Israël daal di xuus géej gi, giir gu ne yoonu boppam, ndox mi nekk ci peggam mel ni aw doj wu mag ba ñenn ñi duñ gisante, ba ñoom ñi ñëpp ñu tiit, ñenn ñu ne jàpp ni seen mbokk dañoo alko. Yàlla wax yu ndox mi mu tasaaroo mu wàcc. Nee na ndox mi bi mu wàccee wala ba kenn ku ne di seen sa morom, kenn ku ne yoon wi nga nekk yaa ngi seen sa morom mu nekk yoon wa ca des, ñuy gisante, ñenn ñu ne di dégg la seeni morom di wax bañ jéggi géej gi mucc, amuñ benn jafe-jafe. Nee na loolu yi moom la alxuraan nan wa is faraqna bikumul bahra. Faraqna mooy falaqna, mooy bis bañ leen xaralee géej gi, jeqil leen ndox mi ndi jor ak càmmooñ, musal leen, labal niti Firawna ngeen di xool. Mooy wa is faraqna bikumul bahra fa anjaynaakum wa agraqna ala Firawna wa antum tanzurun. Wax nañ ni Muusa bi mu génnee mook ñim àndaloon ba weesu ba jéggi géej gi ba jàll, léegi mbooloom Firawna dal di agsi. Muusa bëgg a ñaan géej gi mu dellu ci na meloon bu jëkk. Yàlla wax yu ko ni ko bàyyil géej gi mu dal, watrukil bahra rahwan innahum jundun muhraqun, bàyyi ko mu dal ni mel rek ndax soldaar mbooloo lañu mu war a lab. Nee na bi kuréelu Firawna agsee ci géej gi ñu gis mu xar. Firawna ci rëy rëylam dafa wax ne gis leen géej gi sax xar na ngir tey gum ma tey ak respect bu ma jox. Nee na Firawna wax mbooloom ni leen gis leen géej gi ni mu xare ngir rey, ngir ragal gum ma ragal ba ma mën a dab samay noon. Daal di leen dugg leen. Nee na mbooloo mi ragal, ñeme wu ñoo dugg ci géej gi, te booba fasi Firawna jigéen, fas wu jigéen néewu ca woon, lépp ay góor la woon. Nee na Jibril alayhi salaam moo indi aw fas wu jigéen, daal di mel ni ko bokk ci soldaar si rek, daal di jiitu. Boobu mi ngi yor kaala gu ñuul moom Jibril. Bi fasu Jibril woowu jiitoo daal di xuus géej gi rek, léegi nit yi Firawna daal di jàpp ni gawar bii ci ñoom la bokk. Bi fas yi xeñtoo xetuk fas wu jigéen woowu leen jiitu, ñu daal di tëb rek daal di dugg ci géej gi, ñoom ñëpp daal di topp ci ginnaawam ba ñoom ñëpp ñu dugg. Ñu wax ne Mikaayil dafa ñëw yor aw fas, war ci kaw fas, nekk ci ginnaaw mbooloo mi di leen soññ, di wax ni dab leen seeni àndandoo, dab leen seeni àndandoo. Bi Firawna demee ba bëgg a sóobu yoonu Muusa, wax na ni Firawna bi mu demee ba bëgg a topp Muusa di dugg ci géej gi, la ko wasiiram boobu di Haamoon a tere, ni ko bul dugg, ni ko jàpp naa ni ndax fii bëgg démb léegi laa fi gëj, jaar naa fi ay yoon, xam naa yoon wi, jàpp naa lool ni lii du dara lu dul ay pexe yu jóge ci waa ji rek. Waa ji day def ay pexeem yoo xam ni boo ci duggee rek bootul da nga waru, te bu boobaa sunu ko alkande mën na ca nekk ak alkande mbooloo mi ñu àndal. Waaye Firawna bañ a topp Haamaana ci xalaat boobu mu ko jox, daal di gaaw war aw fasam dugg ci géej gi. Fas wi wax nañ ni bi fas wi naree bañ, Jibril jaar fe ak fasam wu jigéen woowu, léegi la daal di fas wi topp, la daal di sutox lu topp ci ginnaaw fas woowu. Biñ demee ba nekk ci biir géej gi ba nga xam ni ña jëkkoon a dugg ñu ngi dem bay waaj a génn, bay waaj a génn rek, Yàlla daal di boole ñaari cati géej gi, mu tàpp leen boole leen ci biir, mu daal di leen di labal ñoom ñëpp ña dugg, nga xam ne kenn desut. Ba ña duggee, ña jiitu woon dem bay bëgg a génn, fekk ñëpp dugg nañ, Yàlla daal di tàppe ñaari cati géej gi, Labal leen ba kenn desut. Te loolu lépp waa Bani Israil ñu ngi jàkkaarloog moom. Loolu yi moom la Alxuraan di wax ne wa aghraqnaa aala Firawna wa antum tanzuruun, mooy labal nañ niti Firawna te booba yéen a ngi xool nañuy narmeeloo. Nee na Jibril daal di wéet ak Firawna. Nee na Firawna bi mu demee ba xam day lab, mu ni amantu annahu laa ilaha illa allazi amanat bihi banu Israil wa ana min al muslimin. Nee na Jibril ni ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Jibril ni ko dangaa moyoon bu njëkk, bokk ci yàqkat yi. Léegi loolu yi Jibril moo ko tontu lañu wax. Am na ci hadis ñu ne Jibril alayhi salaam wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mosuma bañ a kenn ci mbindeef yi ni ma bañ a ñaari gaay. Ne ko kenn ki jinne la, muy Iblis la alayhi lahnatullah, bi mu bañee sujjootal Aadama, mbañal gi ma ko bañ mosuma ko bañ kenn. Ka ca des mooy ci nit la, ci nit ñi la bokk, muy Firawna. Ba mu waxee ne ana rabbukumul a'la, bañ naa ko mbañal goog mosuma ko bañ kenn. Ni ko moo tax boo ma gisoon di jamono bi muy bëgg a wax, bi mu waxee laa ilaha illa allazi aman bihi banu Israil, nara wax kalimatu tawhid, dama doon fab ban di ko sol ci gémmiñ gi ngir bañ mu di ko ñaareel ba tax Yàlla di ko yërëm di ko jéggal. Loolu Jibril moo ko wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ bani Israil biñ demee ba jéggi ba taxaw, dégg coow lu baree bari, muy bi géej gi tappaloo bay labal niti Firawna. Nee na ñu wax Muusaa ni ko coow lii lumu, mu ni leen Yàlla labal na, alag na Firawna ak képp ko àndoon ak moom, labal na leen ci géej gi. Nee na ñu wax Muusaa ni ko Firawna du dee, xanaa gisoo ne daana sax diir bu yàgg yàgg da dara du génn ci moom, du génn di def dara ci li nit ñi soxla. Muy daana noonu ñu ko nettalee ci ginnaaw rek, daana am 40 fan yoo xam ne du tefle, du ñandu, du xaddamiku, du dem wanag, du def dara ci yooyu, ba dañoo mujjoon jàpp ni du dee. Nee na ñu ni ko du dee, xanaa gisoo fan yi muy toog dara du génn ci moom. Yàlla ba mu leen bëggee xamal ni dana dee, moo tax mu génnee jëmmi Firawna mu des ci tefes gi, bañ gisal ko seen bopp. Gis googu ñu ko gis ci lañ xamee ni dana dee, waaye lu jiitu loolu rek jàppoon nañ ni dafa doon kudul dee. Nee na biñ ko génne ko mu ko génne ci bitti, mooy li Alxuraan di wax ni fal yawma nunajjiika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya. Wa inna kasiran min annaasi an ayatina la gaafiluun. Wa inna kasiran min annaasi an ayatina la gaafiluun. Kon xikma bi tax Yàlla bàyyi fi yaramu Firawna mooy bëgg mu doon kiimaan ci nit ñi koy gis gannaawam, ndax ñu bari dañoo sàggan ci kiimaan Yàlla. Wax nañu Muusa bi mu jéggee ànd ak bani Israël ba jéggi géej gi, dañoo ñëw fekk mbooloo muy jaamu ay xërëm, waaye desiiti gëm xërëm gi nekk ci ñoom ngir yàgg ñu yàgg ak waa Misra, te waa Misra moom xam ngeen ni jaamu xërëm rek dañu gëm. Jaxit jooju moo des ci ñoom, ñu jàpp rek ni fokk dañu war a am xërëm bu ñuy jaamu, waaye Yàlla moom xamaguñ tawhid ba léegi. Ñu ko yaa Muusa jaal lana ilahan kama lahumu aliha. Ñoo ne Muusa defal nu Yàlla, benn Yàlla bu ñuy jaamu comme ni ñuy amee Yàlla bu ñuy jaamu. Mu ni leen innakum xawmun tajhaluun, inna haulaai mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kaanu yamaluun. Mi leen yéen day nit ñu réer ngeen, ndax ñoo ñi ngeen di wax day ñu alku lañ, te li ñuy def lépp ay neen la. Wax nañ ne benn yahud dafa ñëw ci Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wa karrama wajhahu, ni ko yow Abal Hasan, yéen day seen ginnaaw yonante bi 25 at sax muñu leen lu ko mat ba tàmbalee reyante ci seen biir. Nee na Ali yun tontu ko ne ko aha kay, muñ nañ muñ gu rafet, waaye yéen itam seeni ndëggu bi mu daataan fendi ci banu géej gi ñu leen jéggiloon rek ngeen tàmbali di wax ni yaa Muusaa ja'al lanaa ilaahan kamaa lahumu aaliha, di bëgg a delluwaat ci jaamu xiram. Nee na tonti loolu yi la Sayyiduna Aliyun tontu yahudi yu boobu ko doon wax loolu. Bi Yàlla musali Muusa ak ñim àndal, labal Firawna ak ñam àndal, dañoo wax ne Muusa dafa yónni ñaari kuréeli soldaar yu mag ci yu bokk ci bani Israil. Wax nañ ne kuréel bu ne 10,000 lañu ak ñaar, mu yónni leen ci Madain yooyu, muy dëkk yi njabarkat yi nekkoon ak dëkk yi ca des. Nee na Mu ñu fekk ñi ca ëpp solo ñëpp woowoon nañ leen bañ ànd ci mbooloo mi alko, ñu dem di delloo si ña ca des ci tawxiid ngir woo leen ci tawxiid. Wax nañ ni Yusha Ibnu Nun moo jiite woon ñaari kuréel yooyu doon wooy ahlul madain yooyu, waa dëkk yu ndaw ndawaan yooyu nga xam ni ñoo waroon Égypte. Nee na biñ duggee ci dëkk yooyu lañ màng mboolem lu fa des ci ay alal ak i ndàmbo, yanu ci lool seeni cëf ka di caa dis gan la nga xam ne attanuñ ko, mënuñ ko yanu. Biñ demee ba ci yoon wi ñu jaay ko. Nee na loolu yi la alxuraan di junj di kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kaanu fiha fakihin kadhalika wa awrasnaha qawman akharin. Mu ni bàyyi nañu ay tool ak i mbel ak i xéewal yooyu ci lañ daan xéewloo, waaye ñu donnal ko ñeneen ñu dul ñoom. Wax nañ ni Yuusu ibnu Nun foofii ci niti Firawna yooyu muy ahlul madain yooyu mu doon wooyi bañ gëm, dafa bàyyi benn waay bu ko fa wootu di leen teg ci aw yoon, di leen woon yoon tawhid. Mu daal di dellu moom ànd ak ñi gëm dellu ci Muusa alayhi salaatu wasalaam.
ومن جميع الرزايا والخطيئات محمد ذكر أنسي
Muusa ak ba muy dem ca doj wa ngir deyaale ak boromam, ak jox gi ko Yàlla jox àlluwa yu def ay xikma, ak wàccee gi mu wàccee Tawreet ci moom, ak li aju ci loolu yi moom la ñuy bëgg a waxtaane nii. Sunu borom nee na wa waadna Muusa salaasiina laylatan wa atmamnaaha bi ashrin. Yàlla nee na dañu dalanteeg Muusa 30 guddi, mottulee ko 10. Am beneen béréb boo xam ne dafa wax ne wa is waadna Muusa 40 laylatan. Am beneen béréb boo xam ne lam ca wax mooy dalente nañu ak Muusa 40 guddi. Boroom xam-xam yi wax nañ ne Muusa dafa daaloon bani Israil ni leen bu ñu génnee, ba muy nekk Misra leen waxoon ni leen bu ñu génnee Misra ba not seeni noon day Yàlla dana leen andil ab téere boo xam ni li ñu bëgg ngeen di ko def, li ñu leen di digal ak li ñu leen di tere lépp ci la koy dajale. Nee na bi Yàlla alagee Firawna ak i nitam, nee na bani Israil jël la nekkoon ci loxoy Firawna ak i nitam bañ mucc ci seen noon boobu yi, te amuñ benn téere bu ñuy sukkandiku, amuñ benn sharia bu ñuy teg seeni mbir. Ñoom ñoo wax Muusa ni ko andil nu téere ba nga nu daaloon. Muusa dal di ñaan Yàlla, Yàlla digal ko mu woor 30 bis te laab, te laabal ay yéreem, te ñëw ci toori Sina ngir mu waxante ak moom, moom Yàlla, te jox ko téere boobu. Nee na Muusa dal di woor 30 bis, ba mu yéegee ca doj wa, xetu gimiñam gi doon xeeñ ngir koor googi, bi mu ko fakkee jàpp ni doonul lu baax, mu daldi wut ab bant di ko soccoo. Abul Aliya wax na ni dafa jël ci xànc garab la jëloon di ko soccoo. Malaayka yi ni ko xetuk misk di moo nu doon xeeñ ci sa gémmiñ, waaye bi nga soccoo nga ko yàq. Nee na Yàlla wax yu ko ni ko wooral 10 bés yeneen, daal di ni ko xanaa xamoo ni xetuk gémmiñu ko woor moo ma gënal xetuk misk, moo gën a tey fa Yàlla xetuk misk. Nee na seen fitna nag mi ngi amee ci 10 fan yi Muusaa dolli ci 30 yam leen waxoon, ndax da leen ni woon gën jaa yàgg duma fa weesu 30 guddi, waaye Yàlla mottuleel ko ja 10. 10 fan yi Zil Hijja lañu wax ni mooy 10 fan yem ca dolli. Xasan ibnu Muhammad jël na ci Abi Hurayra mu wax ni weer yépp danañ wàññi ko ba mu des weeru Zil Qiyada. Weeru Zil Qiyada moom lu ci ëpp day mat rek, ndax Yàlla dafa wax ne waa'adna Muusa salaasiina laylatan wa atmamnaaha bi ashir, mooy dalent nañu ak Muusa 30 guddi, mottulee ko yeneen 10 yu bokk ci weeru Zil Hijja. Fa tamma miiqaatu rabbihi 40 layla, mu daal di mate ci loolu yi 40 guddi.
Wax na ni bi 40 guddi yi matee la Muusaa laab, dal di laabal ay yéreem ngir mi xaay boroomam yooyu. Ba mu ñëwee ci toori Sina, Yàlla waxanteeg moom, déyaale ak moom, dat koy jegeñal, ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan ni wa xarrabnaahu najiyya, mooy ñu jegeñal ko, muy ku ñu déyaaleel. Wax bu nee na diggante Muusaa ak boroomam 70 kiiraay nekkoon na fi, Yàlla yëkkati yépp ba mu des genn kiiraay. Nee na Muusaa jege ko ngir waxante ak moom. Bi mu waxante ak Yàlla nag, dal di xeemeem ak gis jëmm ji, dal di wax Yàlla ni ko arini anzur ilayk, mooy dama bëgg nga wan ma sa bopp. Suddi yu nee na Muusaa bi Yàlla waxante ak moom la Iblis xuus ci juróom-ñaari suuf yépp ba génn ci diggante ñaari ndëgguy Muusaa, dal di jax-jaxee xelam, tàbbal ci xelam ni ko kii wax ak yow seytaane la. Loolu yi moo tax Muusaa ñaan boroomam ni ko arini anzur ilayk, ngir doon sikki sàkka ba xam kii wax ak moom Yàlla wala seytaane, moo tax mu wax wax jooji. Yàlla ni ko dooma gis, ndax mbindeef mënumaa gis ci àdduna. Muusaa daal ni Yàlla dégg naa say wax, xeemem na maa gis sa jëmmu, kon li ma bëggoon nga may ma ko daal mooy ma gis la. Ni ko gis la sax dee moo ma gënal may dundaat ci àdduna te duma la gis, ndax xeymem teef gi ma ci am. Ni Yàlla ne ko xoolaat doj wi, te muy doj wi gënoon a mage ci Madyana jamono boobu, ñu di ko wax Zabir. Zabir moom yi moom la ko Yàlla ne ko mooy doj wi fi gën a kawe ci doj yi, gën ci rëy, xool ko. Am na ci nettalikat yi ñu wax ni bi Yàlla waxee Muusaa ni ko xoolal doj wi, nee na doj yépp biñ xamee ni Yàlla dafa dana wuññi ko ñeel aw doj rek, dañoo daal di màgg màgg lu daal di rëy rëy lu ñoom seen jëme bopp, ngir li Yàlla war a wuññi ko feeñoo feeñ ci doj wi. Waaye Zabir mooy doj wa ca toroxlu woon, moo tax Yàlla feeñu ko ca doj woowee, jagleel ko ko moom Zabir ngir toroxloom googu. Yàlla wax Muusaa ne ko doj wi boo ko xoolee bu saxee bérébam dara sikkul ci moom rek, kon danga ma mën a gis. Waaye ba mu ko wuññi ko rek la doj wa def pënd, daal di maasaloo ak suuf si. Boroom xam-xam yi dañoo woote ci feeñu gi Yàlla feeñu doj wi. Ibnu Abbas nee na leerug Yàlla moo feeñ ci doj wa. Daxaak wax ni leerug ak leer ci kiiraay yooyee moo feeñ ci doj wa. Abdullah Ibnu Salaam wax ni li feeñ ci kiimaan yi la feeñ ca leerug Yàlla ca doj wa ba tax mu def pënd noonu, lu toll ni bën bënu pusa rek la. Bën bënu pusa la feeñal ci as leeram ca doj wa, dojoo def pënd.
حتى أتى بكتاب أعجز البلغاء وكل عن مثله أهل الفصاحة أكرم به من كتاب قد شفى.
Xasan wax na ni Yàlla dafa wax yi doj wi ne ko ndax attan nga gis, attan nga ma, attan mën nga maa gis, ndax gis ma da nga ko attan. Nee na doj wi ba mu ko nee ndax attan nga ko rek la doj wi nuur ci suuf si ba kenn gisatul lu ci bokk. Wax nañ ni feeñu gi sax weesuwul lool, ndax attan nga sama gis la ko wax. Doj wi kàddu googu moo wax képp moo tax mu nuur ci suuf si masul ak moom. Léegi Moussa xool gisatul lu bokk ci doj wa nga xam ne pënd la fa gis.
وهو الشفاء لأهل الداء كلهم.
Sahl ibnu Saad as-Sa'idi wax na ni Yàlla dafa feeñal ak leer ci diggante 70,000 kiiraay, mu feeñal ca luy tolloog ab dirham ci ak leer, mu génne lu toll ni ab dërëm rek la génne ci leer ga, doj wi daal def pënd. Kon wax jooju mooy wax gañ wax ca feeñu gi Yàlla feeñu woon doj wa tam def pënd. Muusaa dal di rot, dal di xëm. Bim xamee malaayika yi daal di wax ni waaw, Ibnu Imran ana lu tax muy laaj ak gis Yàlla te dara feeñu wut ci leerug Yàlla rek mu daal di xam nii. Fekk peggu doj wi Dañ ko peege woon ak i malaayka. Malaayka yooyu ko peegoon, ñu peeg leen ak safara. Safara woowu ñu peegaat ko ak i malaayka. Malaayka yooyu ñu peegaat leen ak weneen safara. Yàlla feeñu lu feeñoo noonu doj wa, mu daldi def pënd.
ومن يمل عنه في الأوقات معتزلا فإنه سبته قطر الرذيلات.
Ñu ni Yàlla dafa dal di yabal Jibril ci jannatu Adnin, ginnaaw bu mu ko feeñoo ci doj wi te attanu ko, mu dagg fa ak garab. Garab googee mu jëli ci juróom-ñeenti alluwa. Alluwa bu ne guddi na 10 xasab ci xasabu Muusa. Yaatuwaay bi it noonu la toll, 10 xasab ci xasabu Muusa. Wax nañ ni garab gi ñu jëlee alluwa yooyu ci wurus wi ñuy wax zumurrud al axdar ci la bàyyi ko. Ne Yàlla digal Jibril mu andi ko, mu bindal Muusa Tawreet ci loxoom moom Jibril. Muusa di dégg xiij xiiji kara xiij xiiji xalima gi. Nee na Yàlla moo ko bindal Tawreet, ba mu koy bind mi ngi dégg xiij xiiji xalima gi ci alluwa yi. Mu bindal ko ci min kulli shay'in maw'izatan wa tafsila, ni ko Alxuraan waxe ni.
شفيع ناصر وزار.
Mu digal Muusa mu jël ko, attanu ko ngir diisoo kóllëre yi ca nekk.
فلا أفوض أمري أونا وغدا لغيري بعد ربي في البريات.
Mu ñëw yëkkati alluwa yi ba teg ko ci kawam ba yan ko ko. Nee bi mu ko yenee, Muusa waxante ak boroom ni ko: ana kan moo attan alluwa yi ak li ci nekk ci ak leer ak i béral ak i kóllëre? Nee na mu ne ko bind naa ay mbindeef yoo xam ne attan nañ ko. Nee na Yàlla moo ko dal di yabalal ay malaayika yoo xam ne ñoo ko gàddulal ci limub araf yi nekk ci Tawreet. Malaaka yu toll ni limub araf yi nekk ci Tawreet ñoom la yebal ñu gàddul ko ba yóbbul ko Muusa fa mu bëgg. Nee na loolu yi mooy li aju ci alluwa yi Yàlla joxoon Muusa te wax ni wa katabna lahu fil alwaahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsila li kulli shay. Wax nañ ni bokk na ci la waaraate Yàlla bindoon ci alluwa yooyee: bismillahi arrahmani arrahim, haza kitabun min Allahi almaliki aljabbaari alazizi alqahhaari li abdihi wa rasulihi Muusa bni Imran an sabbihni wa qaddisni, la ilaha illa ana fa'budni wala tushrik bi shay'a washkur li wa liwalidayka ilayya almasir wa hayyika hayatan tayyibatan wala taqtul nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq fa udiqa alayka as-samaa bi aqtaariha. Lii bokk na ci alluwa yim bindoon. Bismillahi rahmaani rahim, mu ne lii ab téere la bu jóge ci Yàlla mi buur, di ab ñaajaakon, di aji tedd, di ab notaakon, jëme ko ci jaamam di ab yonenteem Muusa ibnu Imran. Li ma lay digal mooy na nga may sabbaal, di ma taqdiis, ndax amul benn buur bu dul man. Na nga may jaamu te bul bokkaale dara ci man, te di ma sant, di sant sa ñaari wayjur, ndax sama mujjug lépp day ci man la jëmte. Boo ko defee dinaa la dundal dund gu tey. Ni ko bul rey bakkan bi Yàlla araamal, bu boobaa day danaa xatal asamaan ak ay goxam ak suuf ak yaatoom ci yow. Ne ko bul giñ mukk ci sama tur ay fen, ndax kat duma laabal, duma sellal kenn ku dul màggal sama tur. Kon sama tur bu ci giñ aw fen mukk. Bul seere mukk it lu sab nopp déggul, sa bët gisu ko, te sab xol taxawu ca, mooy te wax yu wuñ la ko rek. Ndax na nga xam ni kat ñi doon seere danaa leen taxawal yowmal xiyaam ca lañ seere woon, laaj leen lañ doon seere. Mu ne ko Moussa, bul iñaane nit ñi ci li leen Yàlla jox, ci li ma leen jox ci samay ngëneel bu leen ko iñaane, li ma leen jox ci sama wërsëg bu leen ko iñaane, ndax ku iñaan kat noonu samay xéewal la. Ku iñaan dafa mel ni dafay bañ sama séddale moo ko neexut. Ne ko bul njaaloo, bul sàcc, ndax boo ko defee day danaa yiir sama kanam ci yow ba doo agsi, danaa tëj sag ñaan samay bunt ba sag ñaan du agsi ci asamaan.
Musaa, bul rendil kenn ku dul man, bul reyal kenn ku dul man, ndax xeeti jaamu yi ci kaw suuf kat dara du ci agsi ci man lu dul luñ ci tudd sama tur. Ne ko bul kàccoor mukk ci soxna sa dëkkandoo, ndax loolu day sànja bu rëy la fi man. Ko képp ku njaaloo soxna sa dëkkandoom day mer mu rëy rëy lay fekk fii fi man. Ni ko na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp yow Muusa, na nga leen bañal li nga bañal sa bopp. Lii mooy nusxa 10 baat yi, te 10 baat yooyu mooy nusxa boobu lépp Yàlla jox na ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci 18 baat, muy lim wax ci suratul Isra ni wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Aaya boobi tàmbulee foofi ba ca mimma awha ilayka rabbuka min al hikma. Loolu mboolem liñ dénkoon Muusa ci biir alluwa yooyu Yàlla tënk na ko ci diggante boobu. Ginnaaw bi mu dajalewaat ko ci ñetti aaya ci suratul An'am, muy xul taala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan ba ca zalikum waseekum bihi la'allakum tattaquuna ja. Ñetti aaya yi mboolem dénkaan boobu ñu dénkoon Muusa daje na ci. Jële nañ ci Kaabul Ahbaar mu wax ni dafa gis benn fóore ci yahood yi bu bokk ci yahood yi muy jooy. Nee na mu laaj ko bi mu fekkee fóore ji muy jooy, mu ne ko lu lay jooyloo? Mu ne ko dafa am lu ma fàttaliku rek. Kaab ni ko ndax sa digganteeg Yàlla su ma la waxee li la tax, su ma la waxee li la tax di jooy danga ma dëggal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa digganteeg Yàlla ndax fekkoo ci téere bi Yàlla bi mu wàcce woon ci Muusa alayhi salaatu wasalaam, Yàlla waxanteeg Muusa, ndax fekkoo woon ci téere boobu ni Muusa dafa mas a xool Tawreet benn yoon, daal di wax ne man de gis naa aw xeet woo xam ne ñooy ngën ci xeet yi, ñu génnee leen ci nit ñi, ñuy digle lu baax di tere lu bon, gëm téere bu jëkk bi ak bu mujj ba, di xeex ak ñi réer ba aji patt ji ñuy wax masiixu dajjaal sax ñoom danañ, ñoom waa xeet woowu ñooy xeex ak moom. Bi Muusaa gisee loolu ci téere bi daal di ni Yàlla, Yàlla na nga def leen ñuy sama xeet. Nee na Yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yaa Muusaa. Nee na fuure ji ni ko waaw, loolu de dëgg la. Nee na Kaab ni ko maa ngi lay ñaan sa diggante ak Yàlla, ndax fekkoo ci téere Yàlla bi mu wàccee woon ci Muusaa ne Muusaa benn bis dafa xool ci Tawreet daal di wax ne man di gis naa aw xeet woow ñooy woy sant yi, ñooy ñiy sàmm jant bi. Sàmm jant bi nag mooy waxtu wu ne ci jant bi rek am na jaamu Yàlla guñ ci war a def. Aw xeet lañ woo xam ne saa buñ bëggee def mbir, buñ ne danañ def mbir sàngam, danañ ca boole ni inshaa allahu taala. Musaa daal di ñaax wax Yàlla ni ko Yàlla defal ma xeet woowu yi muy sama xeet. Muusa, Yàlla ni ko Muusa, ñooñu xeetu Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko ndax gisoo lee ci téere bi Yàlla bi mu wàcce woon ci Muusa? Nee na fóore ji ni ko aha kay, ni ko waaw, loolu dëgg la. Kaab ni ko maa ngi lay jépp sa diggante ak Yàlla, ndax fekkoo ci téere bi Yàlla bi mu wàcce woon ci Muusa ni Muusa mas naa xool ci Tawreet benn bis, daal di wax naa man de Yàlla fekk gis naa ci téere bi aw xeet woow dañuy lekk seeni kafaara ak seeni sarax. Muy kafaara gi ñu leen digal ñu def ko, sañ nañu caa lekk. Asaka yi ñu leen digal ñu génnee ko, sañ nañu caa lekk. Te ñu jëkk ña day ñoom dañ daan lakk seeni asaka ak sarax yi ñuy génnee. Asaka yi ñuy génne dañu koy lakk ci sawara.
Waaye nag Moussa moom lim daan def bokkut ak li ñu jëkk ñooñu daan def, ndax moom bu masaan dajale asaka yi day wër jaam yi di leen jënd di leen goreel ci sarax yooyu. Asaka yi noonu la ko daan def moom, da ci daan jënd ay jaam di leen goreel mbaa Yàlla ñu dem. Bu demee ba mu jënd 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 ba gisatul jaam bu mu jënd, la ca des ca sarax ya daf koy gas ba mu xóot mu suul ko ca. Moom Moussa noonu la daan doxe. Waaye ña ko jiitu nag gis xeet woo xam nag dañ leen a daganal ñu mën a lekk ci seeni asaka, daganalal leen kafaara yi ñu leen digal ñu def ko, ñu daganalal leen ñu di ca lekk, te ay way sabbaal lañu di ñuñ wuyu seenu ñaan, di ay way ramm, di ñuñ rammuloo. Moussa daal ni Yàlla defal ñii ñuy sama xeet. Ne Yàlla ni ko Moussa ñooñu xeetu Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko ndax gisoo lii ca tere boobee? Fóore ji ni ko aha kay. Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak sa borom, ndax fekkoo ci tere bi Yàlla boobu ñu wàcce woon ci Moussa ni Moussa mas naa xool Tawreet benn yoon daal ni Yàlla man de gis naa aw xeet woo xam ni kenn ku ne ci ñoom ku ci yéegu aw tund day kabari, day kabar réyal Yàlla ni allahu akbar, bu wàccee ci aw xur day sant Yàlla, te suuf sépp it laab na ñeel leen, suuf sépp it jàkka la ñeel leen, nga xam ne fu leen neex mën nañ faa tiim jullee fa. Ba Yàlla may na leen sax danañu laab ci suuf ni ñuy laabe laabuk ndox buñ amul ndox. Ñu weex lañ, ñuñ jébbal lañ. Jébbu nag boo ko déggee mooy tànk yu weex ni tànki fas di jébbe, nga xam ni day weex ca bor waq wa. Mu ni ko xeet woowu jeexiite njàpp day def ci seeni tànk lu mel ni jébb. Ni ko loolu gis naa ko ci téere bi Yàlla def leen ñuy sama xeet. Moussa daal di ñaan Yàlla ni ko tëngi leen def leen ñuy sama xeet. Nee na Yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Moussa. Ni ko ndax gisoo lii? Mu ne ko aha kay. Foore ji ne ko aha kay. Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak Yàlla, ndax fekkoo ci Tawreet ni Moussa mas naa xool Tawreet benn bis daal ni Yàlla man day fekk gis naa ci aw xeet woo xam ni kenn ci ñoom ku ne bu ittewoo lu baax te jëfu ko sax danañ ko ko bindal aw yiw, bu ittewoo lu baax jëf ko danañ ko ko bindal 10, fulal ko ko ba ci 700 sax dana ci àgg. Te kenn ku ci ittewoo lu ñaaw ci ñoom te jëfu ko deesu ko bind ci moom, deesu ko ko bindal moom lu ñaaw loole. Bu jëfee lu ñaaw loole nag ñu bindal ko ko benn ñaawteef képp. Yàlla na nga def ñuy sama xeet. Moussa ñaan Yàlla ne ko na nga leen def ñuy sama xeet. Nee na Yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Moussa. Nee na fóore ji ne ko wax nga dëgg de. Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak sa borom, ndax fekkoo ci Tawreet ni Moussa mas naa xool ci Tawreet benn bis daal ne Yàlla de gis naa ci xeet woo xam ne ñu ñu yërëm lañ, ñu sellal lañ, dañuy donn sab téere. Am ci ñooñ dañuy tooñ seen bopp. Ñu tooñ seen bopp mooy ñuy jëf ak lañ leen di tere ñu di ko jëf, lañ leen digal defuñ ko, ñooñ ñooy zalimun li nafsihi. Am ci ñoo xam ni muqtasid lañ, muy ñu digg doomu lañu, dañuy def li ñu leen digal di bàyyi lañ leen tere, mën nañ caa bañ a dolli ay naafila ki dara nag, waaye dañoo digg doomu rek. Wa minhum saabiqun bil xayraat, am na ca it ñooñ dañoo jiitu ci ay yiw, mooy ñoo xam dañuy def lañ leen digal di bàyyi lañ leen tere, bàyyi yu ñu sib yi di def mustahabaat yi yu ñu sopp yi, ñooñ ñooy saabiqun bil xayraat ni ko Alxuraan wax. Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. Zalimun li nafsihi mooy kii def yi ñu araamal te lañ koy digal defu ko. Muqtasid mooy kii def li ñu ko digal di bàyyi yi ñu araamal waaye dolliwu ci dara. Saabiqun bil xayraat bi isnillah mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi waajibaat yi di def muharramaat yi ak makruhaat yi. Saabiqun bil xayraat yi mooy ñi nga xam ne dañuy def waajibaat yi, bàyyi muharramaat yi, bàyyi makruhaat yi, di def it mustahabaat yi. Nee na mu ne ko ah kay. Mu ne ko Kaab ni ko ndax fekkoo ci téereb Yàlla bi mu wàcce woon ci Moussa ni Moussa mas naa xool Tawreet benn bis Ni Yàlla, man de gis naa ci aw xeet woo xam ni seeni kaamil dafa nekk ci seeni dënn, te dañuy solit meloy mbubbi aljanna. Bu ñuy julli it dañuy sàppe ni sàppe malaayika yi mel. Seeni kàddu ci biir jàkka yi it dafay mel ni riirim yemb. Kenn ci ñoom du tàbbi sawara. Am na ci ñooñ duñ gis sax xisaab. Yàlla, yal na nga leen def ñuy sama xeet. Nee na Yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ, yow Musa. Nee na fóore ji ne ko aake. Nee na Musa bi mu yéemoo ci yiw woow yi Yàlla jox xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa dal di wax ni aka neexoon ma bokk ci xeetu Muhammad. Nee na Yàlla wax yu ko ñetti aaya yooyu dana ko ci gërëmloo. Nee na mu ne ko: yaa Musa, in istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xus ma aataytuka wa kun min ash-shakirin. Mu ne ko dama laa tànn ci sama yonent ak ci samay wax, kon nag jàppal li ma la jox te bokk ci way sant yi. Ginnaaw bi it mu wax beneen aaya ne wa min xawmi Muusa ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi yaadiluun. Am na ci nitu Muusa aw xeet woo xam ne dañuy jub ci ak dëgg te ñu maandu la ñuy doon it. Nee na bi mu ko indilee aay yooyu, Muusa dal di gërëm loo cër boobu ko Yàlla sedd. Ibnu Abbas wax na ne Muusa bi mu demee ci Tuuri Sina, boroom daf ko laaj ne ko ana looy sàkku si? Mu ni ko damaa ñëw ngir sàkku ak njub. Nee na Yàlla ni ko am nga li ngay sàkku, yow Muusa. Nee na Muusa ni rab ni boroomam jaam yi ku la ci gënal? Nee na Yàlla ne ko sama jaam yi ka ma ci gënal mooy ki may fàttaliku te du ma fàtte. Mu ne ko sa jaam yi kan moo ci dàq àtte? Mu ne ko mooy kii àtte ci dëgg te du topp bànneex. Mu ne ko sa jaam yi ana ku ci ëpp xam-xam? Mu ne ko mooy kii sàkku xam-xamub nit ñi di ko boole ak xam-xamam. Jamono bu ne muy déglu baat bu mu dolli ci baatu njub bu mu dolli ci ak njubam, dolli ko ci lam yoroon, wala baat boo xam dana ko jàjj ba lu mu doon bëgg a def ci lu ñaaw mën koo moytu. Ibn Mas'ud wax na ni Yàlla bi mu jegeñalee Muusa ci Tuuri Sina, Muusa dafa gis ab jaam bu nekk ci ker arash, keruk arash, toog fa. Muusa laaj Yàlla ni ko kii ko mu? Mu ni ko kii ab jaam la bopp du añaane nit ñi li leen Yàlla may ci ngëneelam. Ab jaam la bopp dafay topp ñaari waajuram te du dox di ràmbaaj. Nee na Muusa daal ni Yàlla, yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, yàlla nag ma jéggal la ca jëkk ak la mujj ak li nga xam ne yow rek yaa ko xam ci man. Daal ni yàlla na nga ma musal ci jax-jaxe sama bakkan te musal ma ci jëf ju ñaaw. Nee na Moussa ne ko Yàlla, nee na Yàlla ni Moussa fegal nañ la loolu, yow Moussa. Nee na Moussa laaj Yàlla ni ko jëf yi bu la ci gënal?
ما دام عقلي معي بين الحكيات.
Ndax dama ko bëgg a xam ba jëf ko. Nee na Yàlla ne ko nga di ma fàttali ko te bañ maa fàtte. Mu ne ko sa jaam yi ku ci gën jëf, ku ci gën a rafet jëf? Yàlla ne ko mooy ki nga xam ne aw làmmiñam du fen, ab xolam it du kàccoor, mooy du jeng jëm ci lu ñaaw, pëyam du njaaloo, aji gëm lay doon, ku am ji mooy jullit bu am jikko ju rafet. Nee na Muusaa ne ko sa jaam yi ku ci yées jëf ju muy jëf, ana ku ci yées jëf? Nee na mu ne ko kàccoor bu yor jikko ju ñaaw, koo xam ne guddi gi day mel ni medd, fanaanee nelaw, bëccëg bépp mu yendu ko neenal. Nee na Muusaa bi mu delloo ci aw nitam, bi mu leen indilee Tawreet, ñu lànk bañ koo jël, bañ koo jafe ngir diis diis ya ca nekk. Dañoo wax ni bi mu ko indee dafa doon sharia bu diis ci ñoom. Bañ lànkee ni ko lii àttanuñ ko, nee na Yàlla yebal Jibril mu buddi aw doj Woo xam ni yaatoo na farsax, gudde farsax, mu ñëw yëkkati ko ba mu tiim seeni bopp, mu mel ni ak lëndam, mel ni aw niir wu ñëw ba jege leen lool. Ñu ni leen kilomètre, mu ñëw ba jege leen, ñuul kukk, mel ni aw xiin. Nee na ñu ni leen: xuzoo ma aataynaakum bi quwwa, lii ñu leen jox jël leen ko ci force te dégg liñ leen di wax. Bu fekkee nangu ngeen ko, jëf liñ leen digal, baax na. Bu ngeen ko nanguwul, doj wi ci seen kaw bopp yi la jëm, te dinañ leen labal ci biir géej gi, lakk leen ci safara fañ jaar ak seen noon ya leen jiitu woon, fañ jaar ak ña jëkkoon a lànk ndigal Yàlla. Nee na biñ xoolee ba gis ni ab dawukaay amut, kenn amut fu muy jaar ba daw lii, lañu daldi sujjoote seen pegg ja di gendiku doj wi, jàpp ni mi ngi agsi. Loolee tax ba léegi sunna la ci yahood yi, bu ñuy sujjoot seen pegg ja lañuy sujjoote. Muusa daje naag tiit yu bare bare ci bani Israil ci bi mu leen di woo rek ci tawhid. Dafa mel ni mucjisaat yi ko Yàlla defaloon ci digganteem ak Firawna ak li mu leen won ci xeeti kiimaan ñoom bani Israil waroon naa doy sëkk ba du sonnati benn coono. Waaye sax gi jaamu xiram sax ci seeni xel ci diiru yàgg gi ñu yàgg ak waa Misra, yàgg gi ñu yàgg ak waa Misra ba jaamu xiram des ci seen xol, tax na rek coono bu ne Muusa daj ko ngir gindi leen muta. Bokk na ci desiiti jaamu xiram gi nekkoon ci seeni xol, nu ko waxe woon ci ginnaaw, bi ñu jéggee géej gi rek lañu romb mbooloo muy jaamu xiram, ñu tàmbalee ñaan Muusa naa ko: dañoo bëgg nga defal nu benn xiram, defal nu benn yàlla bu mel ni yàlla ñee ngir ñu mën koy jaamu. Yàlla ni leen: ndax dama leen di sàkkul benn yàlla bu dul Yàlla? Yéen day réer ngeen. Mun leen ñoo ñi di jaamu loolu day li ñuy jaamu lu alku la, te dañuy def lépp ay neen la, te dañuy perte seeni jëf, te ci alkandi rek lañuy mujj. Ndax di yéemu lool ci sàkku gi ñuy sàkku benn yàlla noonu bu ñu war a jaamu budul Yàlla, ni leen: ndax dama leen di sàkkul kenn ku ngeen di jaamu ku dul Yàlla mi borom mbindeef yi, te moo leen jagleel teraanga ji gënal leen ci xeet yi? Lu mooy a xayrallaahi abqikum ilahan wa huwa faddalakum ala alamin. Bokk na ci ngëneel yi Yàlla defal bani Israil, bi ñu jéggee géej gi ba dem ci tefes gi ci penku, amuñ ndox muñ naan, amuñ ndox muñ màndale seeni dàbba. Ñu jàmbat Muusa loolu yi. Muusa ñaan Yàlla, Yàlla digal ko mu dóor doj wi ci yet wi mu yoroon. Bi mu ko dóoree la 12 bët bal, te fekk fukki xabil, fukki giir lañu woon ak ñaar, giir gu ne ab naanukaay bu muy naane. Bi ñu àggee ci jooru shibhu jazirati Sinaa, te foofa jant bi tàng jër, amuñ néeg yu ñu dugg, gisuñ fa garab gu ñuy kerloo, ñu jàmbat Muusa loolu yi. Bi Muusa ñaane Yàlla, Yàlla xëccal leen aw niir woo da leen di tiim fuñ toll di leen keral. Loolu bokk na ci xéewal yi Yàlla defal bani Israël. Biñ demee ba seen bi ba di bëgg a jeex, ñu jàmbat Muusa, Muusa ñaan boroomam, Yàlla wàcceel leen li ñuy wax almannu wa salwa. Mannu ci wolof lem gu weex lañ koy firee, waaye daal ala kulli xaal ab matière la bi jóge ci jaww ji, ni tawub mësee di wàcce, muy day wëcc wicc bu ñëw di wàcc ci kaw doj yi ak ci xobi garab yi, yor cafka gu neex gu mel ne cafka ak lem. Salwa nag buñ ko waxee njanaaw la moom itam, Yaakaar naa moom la ñuy tudde gëmmeen,
وسبعوها بتكبير.
yoo xam ne Yàlla daf ko yebal rek mu doon yu bare bare di wàcc ci suuf, bari lool, ñu di ci rëbb, di lekk ndawal, di naan ci lem ko lem gu weex googi.
نعم الذي
Waaye bi leen Yàlla defalee xewal gi yépp it taxul rek ñu sant Yàlla dellu ci tawxiid ni ko Muusaa bëgg ci ñoom. Dañoo wéy rek ci seenu kéefar, weddi xewal yooyu. Ci weddi googu ñu ko weddi nag ci lañ bokk ci lañ tooñe seen bopp. Loolu la Alxuraan di junj ni wa qata'naahum isnatay ashrata asbaatan umaman wa awhaynaa ila Muusaa id istasqaahu qawmuhu an idrib bi asaaka alxajar fambajasat minhu isnata ashrata aynan qad alima kullu unaasin mashrabahum wa dallalnaa alayhim alghamaama wa anzalnaa alayhim almanna wassalwa kulu min tayyibaati ma razaqnaakum wa ma zalamuuna walakin kaanu anfusahum yadlimuun.
خادم لك ما
Dañoo wax ni Muusaa dafa waxoon waa bani Israil ca Misra ni leen Yàlla dana alak Firawna, dana wàccee ab téere bu bàyyi ko fa moom, def ci ay ndigalam ak i tereem, wan leen yoon wi ñu war a jaar. Bi Yàlla demee ba alak Firawna, Muusaa laaj Yàlla, ñaan Yàlla téere boobu ma ko digoon. Yàlla digal ko mu dem ci peggu doju Tuur al ayman, maanaam jabalu Tuur ci wetu ndeyjoor ka la ko digal mu dem fa am 30 fan di woor di jaamu Yàlla. Nee na Muusaa tàggoo bani Israël ne leen maa ngi dem ci di Yàlla ji ak sama borom, duma fa am lu ëpp 30 bis. Bi mu demee ba am fa 30 bis, Yàlla digal ko yeneen 10 fan ngir mottale ko ak jaamoom.
والحمد لله رب العالمين.
Muusaa bi mu daatan dem nag mu waxoon Haaruna ne ko toogal fii xaar ma fi te yéwénal mbiri bani Israël te moytoo topp yoonu yàqkat yi.
Ñoo ngi jéglu bu baax.
Yoonu yàqkat yi na nga ci moytoo jaar.
Mu mel ni
Waaye ginnaaw bu 40 fan yi matee,
bu baax Sëriñ Bolle Mbay, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax. Ñun ñëpp
neexiitu jaamu Yàlla bi mu yëg
yëg-yëg ñoo ko bokk.
neex ci moom
Laay wax mooy
ba loolu doyatu ko, mu ñaan Yàlla mu woon ko boppam. Waaye Yàlla ne ko mënoo maa gis.
Mu ngi fi toog day delluwaat Tuuba.
Bi ko Yàlla bëggee xamal ne ko sàkk nga mbir mu màgg a màgg, moom doj yi sax attanuñu ko, la ko digal ni ko xoolal doj sàngam, bu dojoo mënee sax birabam, bu mënee sax ci bu fekkee sax na ci palaasam rek,
وصلى الله
kon danga ma mën a gis. Waaye bu ko doj wa attanu nag, kon yow taxoo desi wax. Ba mu feeñoo doj wa, doj ko def pënd jaxasoo ak suuf, comme ni ñu ko nettalee woon ci ginnaaw. Yàlla ne ko nag li ma la defal muy ak yonent ak tànn la wax ak yow, jàppal ci loolu li ma la jox tey sant Yàlla.
غير البريات صلى الله تعالى.
Niñ ko waxe woon muy waa bani Israil, jaamu xiram dafa sax ci seeni xol dàkk ngir yàgg giñ yàgg ak waa Misra. Waa Misra nag bokk na ci xërëm yi ñu daan jaamu, dañoo fonkoon aw sël, di def saa bu aw sël dee dafa am seen bàmmeelu bopp ñu leen denc, wut laj ko lañ xeeñal ko mel ni koy denc nit. Bàmmeel yu ñu daan tuddee Serapion.
أمت سليمان بطرف
Benn waay bu naafiq ci waa bani Israil ki ñuy wax Asamiri yu,
كيما تقول
waaye mi ngi woon ci biir nit ñi, waaye ab naafiq la. Mu occasionné ci gëm googu ñu gëmoon sëll yooyu,
صادق
daal di wut aw sëll andil leen ko ni leen kii mooy seen Yàlla, mooy yàllay Muusa, dafa dem di wëri Yàlla far fàtte ko fi. Yàgg gëm yàgg ci àll bi lépp Yàlla ji lay wëri.
بالنظرات أمست
Ginnaaw Muusa waxoon leen du fa am lu ëpp 30 fan, far boromam digalaat ko mu war yenn 10 fan.
وحاول
Yàgg gim yàgg ñu daal di wax ne Muusa dafa faussé rendez-vous bu ñu joxoon. Bi ñu waxee loolu yi nag, Muusa as-Samiri yu daal di occasionné ci loolu yi, jël sëll woowu. Wax nañu sëll yi mi ngi ko liggéey ci takkaay yi bani Israël yi seeni jigéen yoroon jëlee ko Misra. Dana àbbu seeni takkaay ñoom ñëpp def ko ci safara, daal koy togg, liggéey ci aw sëll, liggéey ko liggéey bu yéeme boo xam ni saabu ngelaw li duggee ci wet gi day génne ci gémmiñ gi di nuru kàddug nag, dafa mel ni nag wuy nàññ daal. Saamiri yu digal leen ñu di ko jaam. Nee na biñ tàmbalee jaamu nag woowu, Haaruna ñëw yee leen, fàttali leen leen Muusaa digaloon muy tawhiid ak jaamu seen borom dong, xamal leen ni leen lii fitna la ñu leen fitnaal waaye wérut. Waaye ñu bañ ne ko duñ fi bàyyi ko mukk, duñ bàyyi mukk jaamu gi ñuy jaamu sal wi, te Muusaa dafa delsi ci nun, mënalu leen dara. Ci biir deyaale gi Muusaa doon deyaale ak boroom, ci la ko boroom xamale ne Saamiri yu fitnaal na sa waa kër bañ bàyyi seen diine te réeral na leen. Muusaa dal di delsi mer lool, am njàqare xol, daal di leen ndax seen borom dalu leen woon dal bu rafet, muy dana leen jox Tawreet ak njub akuk leer nekk ca, te dal bi mu leen daloon def na ko, wala tàggoo gi ma tàggoo yéen dama yàgg ci àll bi ba tax seenu ngëm ngeen bëgg ko wecce ak kéefër, wala da ngeen a bëgg a jëf-jëf ju ñaaw ku ko jëf ku ne dina yeyoo merum boroomam, moo tax ngeen faussé sama rendez-vous bi, muy li ma leen daloon muy sax ci ngëm ngeen wuuteeg moom. Nee nañu wax Moussa ni ko faussé wuñu sab rendez-vous, wuute wuñu ak sab dalal ci suñ coobare bopp, defuñ ko ci suñ xeemanteef bopp, waaye nag Saamiri yu moo nu réeral ba yóbbu suñuy xel, jël mboolem liñ yoroon ci wurus jële woon ko ci waa Misra. Mu wax ni mu laaj nu ko ne nu lii ngeen takk ci xeeti takkaayi or yi jóge ci waa Misra du dara lu dul ay bàkkaar, ay bàkkaar képp la leen di dolli, kon da ngeen koy indi yéen ñëpp ñu boole ko sànni ko ci safara lakk ko ngir ñu mën ci gërëm lu Yàlla, ngir ñu mën ci amee ngërëmul Yàlla. Wax jooju bi mu ko waxee dafa jub ci sunuy xel, ñu dëggal ko, jël sunuy takkaay jox ko mu sànni ko ci safara. Moom ci jëmi boppam it noonu la def, muy lam yoroon daf ko fa boole ko ci. Bi mu ko defee nag lanu génneel yëkk wii, tëgg ko tëggin wii, ne nu kii mooy seen Yàlla di Yàlla Musaa, moom ngeen war a jaamu. Musaa daf ko fa fàtte dem di ko sàkku ji ca doj wa, waaye mi ngi nii ci lii la yóbboo xeli nit ñi bañ topp ko. Musaa yedd leen ni leen waaye xanaa xamu leen ni lii ngeen di topp du jariñ, du lor, te mënta wax ak yéen benn baat, du dara lu dul jamaat, muy aw doj rekk la, kurul yëngu du wax, ameelu leen jariñ, ameelu leen lor nag, topp gi manqué te xel la ci yéen. Bi Musaa waxee ak waa Bani Israayil loolu, wëlbati ko jàkkaarloog mbokkam Haaruna, wax ko wax bu tar, jàpp ci sikkim bi ak kawari bopp yi di ko dëri, di ko wax ni ko ana lu tax bi nga gisee nit ñi ñuy sànku di réer nga bañ leen a wëlbatiwaat, ana lu tax la ma la digaloon defoo ko? Nee na Haaruna ni ko ragal naa loolu nga wax ni man maa te xaajale ba ni diggante, maa dox diggante Bani Israayil ak ñu topp la, waaye de sama kem kàttan def naa ko ci, dama jaamunu dara rek. Moussa daal di wëlbati ko jàkkaarloog Samiri yu bi yedd ko moom itam, moom mi nga xam ne moo sabab réer googu ñu réer. Samiri yu tontu ko ni ko damaa xam lu kenn ci ñoom xamut, muy xam naa ne yow li ngay woote du dëgg, dama laa toppoon nag jël dara ci sa diine, ginnaaw bi ma bàyyee ko dellu ci jaamu xeram, dellu ci jaamu sël wii, ni ko lii la ma sama xel jox, ma rafetlu ko def ko.
Nee na Muusaa ne ko demal, sa mbugal ci àdduna mooy foo toll di wax laamisaas. Laamisaas nag li muy tekki mooy dérug laalante, mooy koo ko bëgg a laal rek, saa bu ko nit laalee day metti ci moom ba tax koo ko jub bu ko bëggee laal sax mu ne ko laamisaasa. Nee na Muusaa bi mu jógee ci Samiri yu daal di dem jël yëkk wa, sëll woowu ñu doon jaamu, lakk ko, dëbb ko ba mokk, mu jëri ko ci géej gi. Banu Israël nag rëccu gi ñu rëccu lool seen tarxis googu, dal di jéggalu seen borom tooñaa nga jooju ñu tooñ ak dellu gi ñu dellu woon ci jaamu xiram. Yàlla wax yu Muusaa ni ko seenu tuub mooy ñu rey seeni bakkan. Rey seeni bakkan nag mooy not seeni bànneex ak laabal ko ci xeeti bon bon yépp ak xeeti bàkkaar yi ak lépp luy lu ñu xemeem rek ñu bañ koo jëfandikoo. Buñ defee loolu de, Yàlla dana leen jéggal. Loolu mooy li Alxuraan di wax ni: qaala fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dik wa adallahum saamiriyu fa rajaha Muusa ila qawmihi gadbaana asifa qaala yaa qawmi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana afa taala alaykum al ahdu amaradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa axlaftum maw'idi. Aaya yooyu la topp ba wax Saamiri yi ni ko: wandur ila ilahika alladi dalta alayhi aakifan lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa. Banu Israël biñ xoolee ba gis ne tooñ nañ seen bopp, gis ne def nañ bàkkaar bu rëy ci jaamu gi ñu jaamu sëll wi, Muusaa tànn 70 gaay ngir ñu dem ca doj wa. Doj wam baaxoo woon a deyaale ak boromam, mu tànn 70 ci ñoom ngir ñu mën a dem foofa ngir mën faa topp Yàlla ak rëccu bàkkaar boobu ñu def. Wax nañu foofee Yàlla waqante na fa ak Muusaa ñuy dégg, waaye lu ëpp, waaye mbooloo mu bokk ci ñoom 70 yooyu ñu tànn nga xam ne ñu ci dàq jaamu Yàlla, am na ca mbooloo moom gëmuñ ne kii di wax ak Muusaa Yàlla la. Moo tax ñu fetteerlu daal di moy ni ko nag duñ la mën a gëm mukk ndara bu dañoo gis Yàlla jaaxran ci suñu bët, ndax li ñu dégg ba tey amuñ ci yàqin. Nee na biñ sàkkoo guddiis googu yi ak weddi googu ñu weddi nag, Yàlla yebal fa ngelaw lu bare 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 loo xam ne dafa ñëw rey leen ñoom ñëpp, ñu daanu. Ginnaaw buñ dee, Yàlla dekkal leen. Ginnaaw bu Muusaa toroxloo ña wax Yàlla ne ko nu may delloo ci bani Israël te ñi ñoo doon tànnee fi bani Israël te rey nga leen. Bi mu toroxloo ci boroomam, boroomam dekkal leen, mu sàkku mu jéggal leen ndax dañoo manki, muy ñoo ñu manki ba di ko weddi. Muusaa sàkku ci boroomam mu jéggal leen. Loolu mooy dafa sàkku ci Yàlla ne ko lii ñenn ci way dof yi des, way dese yi dof, way dese yi def de, bul ko jàppe ñi dara sikkul ci ñoom. Nee na Yàlla jéggal leen, daal di leen di dekkalaat. Musaa sàkkul leen yërmande ak njéggalug Yàlla. Moom la Alxuraan naan: waxtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan li miiqaatina falamma axadathum rajfatu.
محيين سنته مع سلام بلا إنعاء غايات.
Rajfa mooy rëng-rëng, mooy tremblement de terre. Rëng-rëng yi doj bi moo rëng-rëng rëng-rëng bu métti ba mu leen jotee bañ dee ñoom ñëpp. Qaala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaaya. Na Muusaa ni Yàlla bu la neexoon nga alag leen, alagaale ma ci, waaye nag atuhlikunaa bimaa fa'ala sufahaa'u minnaa, ndax dañ nga ñuy alage ci li nga xam ne way dese yi ci nun rek ñoo ko def. Daal ko in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaa'u wa tahdi man tashaa anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta xayrul ghafirin. Ñaan goog yi moom la Muusaa ñaan boroomam mu dekkal leen. Moom lànk giñ lànkoon, dégg giñ dégg wax Yàlla ba noppi nanguwuñ ko gëm, jàpp ni du Yàlla. Moom la Alxuraan naan: wa is qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka hattaa nara Allaha jahra Fa axadatkum saaxiqatu wa antum tanzurun summa baasnaakum min baadi mawtikum laallakum tashkurun. Kon rey gi leen Yàlla reyoon dekkal leen, aaya boobu moom la nettali. Ginnaaw loolu Yàlla digal Muusa mu ànd ak Bani Israil jëm ci suufu Filistin ngir sax foofee. Muusa waxtaan aku nitam, fàttali leen xéewal yi leen Yàlla defal, muy def na ci ñoom ay yonent yu baree bare ngir ñu di leen gindi, di leen teg ci yoon, def leen ñu doon ay gor liibar ginnaaw buñ dee nekkee ci